Waaw, maa ngi nuyu bu baax képp ku may dégg.
Fi nga nekk nag xaw na am bruit, boo toogee foo xam amul bruit moo gën.
Waaw, d'accord, waaw.
Wala nga wàññi télé bi nga taal.
Ok, I'm sorry. Maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax, di nuyu waa àdduna. Di la nuyu aussi yow Rox.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, di xamal ne maanaam àdduna lu baax yàgg na fi, waaye lu bon tamit ba li baax amee rek la lu bon commencé di am. Waaye nag dafa am ñoo xam ne maanaam lu baax rek lañ xam, lu baax rek lañ mën a def. Xëy na sax maanaam kuy dégg sama kàddu, parce que man Sénégal Yàlla dogal na xale laa, mais jaxasoo naa fa ak ay nit yu baree bari. Ñuy dégg sama kàddu tey lii dina leen jaaxal trop, ndax kenn xameewu ma ci bagage yu mel nii, ay détails wala ay xulo wala ay werante wala yu demee nii daal. Waaye Wolof Njaay day wax ne lu ëpp tuuru. Yëf yi ni mu demee, maanaam du jigéen bi nga xam ne maanaam moom laa tàqalikool, loolu mettiwu ma déedéet, ndax Yàlla dafa daganal sëy, daganal fase. Te itam jigéen, man damaa respecté jigéen, ndax jigéen Yàlla moo ko teral, Yàlla moo ko wormaal, Yàlla moo ko yëkkati. Ba tax na maanaam li ma métti man du xale bu jigéen bi, donte nag moom def na sax loo xam ne njuumte bu mag a mag la, def na lu ñaaw, ndax maanaam ngay sëy ak nit, ngeen dem ba Yàlla def ngeen am njaboot, am ñaari doom, am na loo xam ne boo ko rusuta def tamit war nga koo jomb def. Waaye man li ma metti mooy ki nga xam ne maanaam moom moo jëf-jëf ju ñaaw, jëf ju salte ji, day mbubboo di woote ne maanaam moom sëriñ la, day ñaan, te ci ay tappale rek lay dox suba ak ngoon. Ndax lii mu def nii njëkkeewu ko ci man te du ko mujj ci man. Waa ji ma ngi tudd Omar Baara Sarr. Omar Baara Sarr la tudd, Touba la dëkk. Ma ngi yor ñaari jabar. Ñaari jabaram, ñaari jabar yim am amul fu mu leen dugal. Ba fii may waxee ak yow amul fu mu leen dugal. Waaye moom dafa nekk nit boo xam ne fenkat la, duulkat la. Fexe na daal ba am maanaam juróom-ñaari yéreem, fexe di luwee, fexe bay am maanaam 35 000 yu muy luwee oto, di dugg ci dëkk bi di fen ak di wër naan moom sëriñ la, day ñaanalaate. Waaye man li nga xamante ne maanaam moom laay annoncé monde entier, dama bëgg maanaam nit ki mu nekk nit bu ñëpp xam, ba koo xam ne xamoon nga ko nga moytu ko, ki nga xam ne xamagu ko tamit saa yoo ko gisee nga bañ a séq ak moom dara, bañ a jëflante ak moom dara, ndax fenkat la, trompeur la. Ñaari jabar yim am amul fu mu leen dugal. Ñaari jabaram yëpp ñu ngi kër papaam Touba. Léegi man ak moom ñu ànd àndu as gor, ndax man nit dama nekk nit boo xam ne bu nit ñëwee ci man dama jàpp ne maanaam man ni ma mel, valeur yi nekk ci man ak personnalité bi nga xamante ni moom laa am. Te loolu doomu Serigne Touba ji Cheikh Saliou Mbacke sama turandoo def ko ci man. Man maa ngi tudd Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou Ndaw laa tudd, ñoo gën ma xam ci Serigne Saliou Miami. Bi ma xàmmee loxo ndeyjoor ak loxo càmmoñ ba tey, lu baax laay wax, lu baax laay def. Sénégal googu nga xamante ni ñun ñëpp fa la ñu dëkk, dafa am loo xam ne ñun moom lañ ñuy bàkkee, mooy ngor ak fulla ak fayda ak jom ak personnalité. Waa ji nag li mu ma def, li tax mu metti ma mooy man sama benn xarit moo ma ko présenté. Bi ma ko présenté mu xam ne man kat wax dëgg neex Yàlla, Yàlla dogal na ne am naa tur, ndax Sénégal am na ñu ma xam, donte ñëpp xamuñu ma. Waaw, ndax kilifa diine yi ba ci artistes yi ñoom ñëpp samay xarit lañ. Artistes yi boo tuddee Wally Seck, tudd Momo Dieng, tudd Kéba Seck, tudd Sidi Diop, maanaam mën naa ne la jeex na, ak seen papa Youssou maa jigéen Ndour. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñu ànd ànd fulla ak fayda ak ànd mag ak rak, ñu nekk samay xarit, ma respecté leen, ñu respecté ma. Léegi waa ji bi mu xamee ne kat carrément man Yàlla dogal na ne réew mi Ñi ci gën a baax, gën cee am jom, gën cee am fulaak fayda, samay xarit lañ. Mu intéressé wu ci man. Léegi di sàkku ci man pour man ak moom, mu xam ne man Dubaay fii laa féete nag, ndax man daanaka li may toog Sénégal, li may nekk Dubaay moo ko ëpp. Mu xam ne man fii laa féete. Léegi waa ji intéressé wu pour ànd ak man ñu tukki, ndax moom déggul anglais te musta tukki. Bi ma ko sama xarit bi présenté, mu sàkku ci man loolu. Ma ne ko waaw, amul benn problème, incha allahu taala. Comme kat wax dëgg Yàlla, sama xarit moo ma boole ak yow, te sama xarit bi ma présenté ak yow, man ak moom yàgg nañ, ndax ànd nañu lu ëpp 10 at, 10 ans, musuñoo werante, musuñoo xuloo, musuñoo xeex. Kon kooku bu ma boolee ak nit dama koy ñeme. Ñu waxtaan ba déggoo, ndax man comme li ma la wax rek, damay jàpp ne maanaam man ni may doxee la ñëpp di doxee. Waaye loolu li ma ciy dugal mooy ñëpp, maanaam góor ñi nekk bitim réew ñëpp am jabar Sénégal, nañu jàpp ne kat turu jabar ma nga fa, waaye buñ dee 100 lañ, 60% yi nañu xam ne amuñu jabar, turu jabar a fa nekk. Ndax yenn ci xale yu jigéen yi, maanaam soow mi ñu nàmp, maanaam moo nekkul soow mu baax. Ndax tey nit bu fekkee da nga nàmp soow mu baax, say wayjur nekk ay gor, maanaam yar la yarub diine yi def ci yow, maanaam jomb ak mbañum rus, am na loo xamante ni war nga koo rus a def, maanaam war naa salte ci yow.
Waa léegi yéen ñaar xaaral sëñ Saliou, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
Léegi ma tàmp. Waaw.
Léegi yow dañ la ko présenté, après ngeen ànd di voyager.
Waaw, dañ ma koo présenté, ñu ànd man ak moom war a tukki, mais bi ñuy tukki, moom Touba la jógee, war a ñëw Dakar, fekk ma sama kër Ouest Foire, pour ñu ànd man ak moom tukki, ndax moom yoon bi xamu ci dara, mu déggul anglais, déggul dara. Mu jógee Touba ñëw fekk ma sama kër. Bi mu ñëwee sama kër, fekk booba 17 heures ma ngi jot, ñu julli tàkkusaan. Bu ñu jullee tàkkusaan ba pare, dañoo sëlmal rek, sama goro ma ne ko soxna saa ngi nii, kii mooy sama soxna, ñii samay doom lañ, sama ñaari doom yi ma am ak soxna si. Ñu daal di nuyonte. Bi ñu nuyonte, ñu tàllal loxo tàggatoo, sama goro ñaanal ñu. Ñu daal di dem, ñu génn dem aéroport. Man ak moom voyage bi un mois la ñu ànd, parce que dañ def 15 jours, dañ dem Malaisie. Malaisie lañ dem def fa 15 jours, jógee Malaisie ñëw Dubaï. Biñ ñëwee Dubaï, moom 15 jours la fi def, delluwaat Sénégal, parce que moom maanaam tàmmul génn, te itam ko dëkk bi commencé naa métti ci moom, ndax moom maanaam amul xaalis. Man maa ko doon jël dimbale ci voyage beeg affaire yooyu noonu. Mu maanaam gisul lu mu commencé xam, mu commencé xam nga boo tàmmul génn rek ak biti gi ni mu méttee, tàmmoo ko, maanaam doo mën a yàgg fenn. Mu daal di daw delluwaat Sénégal. Léegi bi mu demee Sénégal, mu toog lu ma ramat une semaine, daal di may woo téléphone, ñu nuyonte waxtaan. Mu ne ma waaw, naka sama doom yi? Xam nga loolu la ma wax, naka sunu doom yi, mbaa ñu ngi ci jàmm? Ma ne ko waaw, ñu ngi ci jàmm kay, alhamdulilah. Mu ne ma naka seen yaay, ñu ngi ci, ma ngi ci jàmm? Ma ne ko waaw, ma ngi ci jàmm. Mu ne ma waaw, léegi da nga may jox seen numéro yaay, bu ko defee ma jox leen sëriñ bi ma leen indaaleel. Yaa ngi dégg? Léegi bi loolu amee, ma daal di ko yónnee xam nga rek confiance, ndax wax dëgg neex Yàlla, man liñ naan nit maanaam boo baaxee di def lu baax, di wax lu baax, am loo xamante ni yow seexlu nga ko.
Nga yónnee ko sa numéro jabar.
Waaw, ma yónnee ko sama numéro jabar. Bi ma ko yónnee sama jabar, ñu dawal tuuti ay 2 semaines, ma gis soxna si commencé soppeeku, woo ma, lu mu wax xuloo la, lu mu wax xuloo la, lu mu wax xuloo la koy def. Commencé di ñaan baat, bëgg maa sonal ci ñaan baat, di ñaan baat. Man tamit ma may ko baatam. Bi ma ko mayee baatam, ma woo papaam ne ko ah, wax dëgg neex Yàlla kat, yow gis nga ni yëf yi demee, xam nga ne kat man ku bëgg sama soxna laa, te itam ku mën a toppatoo jigéen laa, ndax tey jii nii damaa jëlale soxna si, waaye soxna si ay mbokkam, wàllu kër ndeyam, wàllu kër baayam, ñoom ñëpp ñu ngi, bu dee ñu ngi dégg samay kàddu, maanaam ku gëm ne ku dee ñu ber la, ku dee maanaam ngegenoo sa loxo ndeyjoor, li may wax nii ñoom mat nañ ci seede, ñoom ñëpp laa teral, bàyyiwuma kenn diir bi ma ànd ak soxna si. Ndax jigéen man li ma ci xam mooy teral, boo munta teral maandu ci ay mbiram, du ma dugg ci lu ma mënul, du ma wax lu ma xamul. Bi ma ko yónnee numéro soxna si, ma gis ne fan yooyu noonu soxna si daal dafa soppeeku carrément, lu mu wax def ko xuloo, ñaan baat, ma may ko baatam, daal di woo papaam wax ko ko ne ko diw kat sa doom kat, wax dëgg Yàlla dañoo àndoon man ak moom di jaamu Yàlla, lu ma man ci moom ak lu ma mënul yépp ma boole di def, ñaan na ma baat, may naa ko baat. Aywa.
Aha.
Mu ñaan ma baat, ma may ko baatam.
Ma téye sama bopp, mu téye boppam. Waxuñu, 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 plus de presque jege na un an. Un an bi li ci manqué xam naa ay 15 jours lay doon. Lu may yónnee samay doom, maamu xale yi laay yónnee xaalis bi, parce que dégganteetuma ak seen yaay. Mooy papa yi ndaw si moom laay yónnee li may jox sama dundu doom ak yooyu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi ma toog ba barki démb rek, maanaam 5 jours ci ginnaaw, sama xarit bi nga xamante ni moom moo ma présenté woon soxna si. Maanaam topp di insister, fekk boobu damaa génnoon, muy insister, insister. Bi ma ñëwee ba connecté wu rek, ma gis ne woo na ma appel yu bari. Après ma wuyu ko. Bi ma ko wuyu, mu ne ma: "Booy, man de dafa mel ni damay bëgg a dof." Ma ne ko: "Ah, lu xew?" Pour man leneen la may wax, pour man dafa am problème wala dara. Ma ne ko: "Lu xew, mbaa jàmm?" Mu ne ma: "Booy, sa jabar dañ ko doon takk léegi, sa ex jabar dañ ko doon takk." Ma ne ko: "Kan moo ko takk?" Mu ne ma: "Xam nga kan moo ko takk? Omar Bara Sarr, mooy ki nga àndaloon tukki." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Baax na." Ma ñu wax man ak moom ba noppi, ma continuer ci guddi gi noonu. Guddi la ma ko annoncé. May woo papaam, di woo papaam, di woo papaam ba sonn, mënu ma ko jot. Mu guddi ma dem tëdd, yeewuwaat di woo papaam, di woo papaam, mënu ma ko jot. Ba ay 18 heures heure Sénégal ci la ma papaam wuyu, ci la ma papaam woo rappelé. Bi ma papaam wooyee, ma ne ko: "Ah, man de woo naa la ba sonn, munu ma la jot. Man sax dama xalaat ne maanaam da nga jàpp wala da nga gisul samay appel wala da nga am kersa wala da nga mënul wax ak man, parce que dama la woo ba sonn, munu ma la jot." Ma ne ko: "Waaw, mais sëriñ bi, man de dama jàpp ne famille boo ci bokkee, maanaam nit yor la sa doom, ñu sëy ba am ak njaboot, donte man ak moom sëy lañ doon def, waaye tàqalikoo nañ. Waaye dama dégg ne dañ ko doon takk, te ki ko doon takk mooy ki ma àndaloon ñëw ci kër gi nga ñaanal ñu ñu ànd dem tukki, kooku moo ko doon takk." Paa bi ne ma: "Déedéet, loolu mënut a nekk." Ma ne ko: "Ah, ki ko takk diw ak diw la tudd." Daal di koy yónnee photo waa ji. Mu ne ma: "Waaw, moom la de." Paa bi waatal ma ci Yàlla ak bakkanu ay sëtam ak bakkanu njabootam ne ma xàmmewul woon, xamul, xàmmewul waaje, xamul ne waaje la. Waaye man boo gisee may wax nii, maanaam waa ji dafa nekk nit ku bon, nekk nit koo xamante ni lii muy def nii, man guerre bi may guerre ak moom, maanaam réseau yi, maanaam mooy gën a tuuti ci guerre bi, ndax guerre bi guerru saayir la, guerru baatin la. Waaye boo gisee may gën a alerte doomu aadama yi ak góor yi nga xam ne dañu am ay soxna, ñu def très attention, maanaam di dugal seen àndandoo wala seen xarit seen biir kër, di leen présenté seenu njaboot, ndax am na ay nit yoo xamante ni ay doomu xaraam lañ, baaxuñ ci société. Ndax waa ji maanaam ñaan danaan sëriñ la, ñaan lay mbubb woo, xamul dara, alxuraan kese la jàng, wàllum ñaan Yàlla ñu koy wax asraar, xamu ci dara. Man mi yàgg na maa topp di ma laaj ay secret ñaan Yàlla, mais man loolu du samay affaire. Man lenn laa gëm, mooy liggéey. Parce que ñaan Yàlla toog di xaar nit muy ñëw naan la defal ma, liggéeyal ma diw wala defal ma nit lu bon, man loolu man dama koo seexlu. Léegi moom waa ji ñaan Yàlla gi nga xamante ni moom ci la nekk, ku nekk xam ne ne maanaam ñaan Yàlla jigéen ñi ñoo ci gën a concentré wu. Jigéen bu mën a ñëw ci moom di ko ñaanloo Yàlla, dina jéem a tànte katt la, bu la munta katt, bu fekkee borom jëkkër nga, dina la jéem a tasloo sa say takk la. Ba mu jógee daara ji yàggul, dafa mel ne dañ koo sol ngelawu, maanaam daal moom ku woddu lay bañ a gis waa ji. Te itam am na benn jigéen boo xam ne bëri na, maanaam tey jii nii xam nga Tuubaa ku nekk xam na ne maanaam boo nekkee taalibe, maanaam da ngay li nga mën a doxee rek mooy doxeenu taalibe. Fan yii Tuubaa ku nekk xam nga ne yëf yi ni mu demee, maanaam dañoo am dëj. Barki Dembo Njaay la xalifa Baye Fall yi génn àdduna. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar ak njabootu maam Cheikh Rafal gi yëpp. Waaye barki Dembo Njaay la doomu Cheikh Saliou Mbacke, sunu lépp àdduna, nga xam ne lu ne ci ñun moo ko def ci moom, muy Serigne Moustapha Saliou, ci la làqu moom tamit. Waaye bu dul woon loolu, tey dinaa tudd ay turu kilifa yoo xamante ni waa ji ci boppam ma ngi dem ci seeni kër di jaxasoo seenu njaboot, te lam fay liggéey maanaam weñ wu ci teg sa ta, maanaam bët bu ci tegee, maanaam mën naa taal àdduna. Nit kii du nit ku baax. Omar Bara Sarr la tudd, ma ngi def lu bon lu ñaaw ci société bi. Am na Soso mi nga xamante ni xaritu saa neex la, ma ngi mbubu woo turam di def ci turu Soso loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw la, di gëm loo doomu aadama yi muy ñaanal ne moom ak Soso ñoo collaboré di business. Xam nga yow ni réew mi demee léegi, maanaam diw day xam rox sa tey léegi jóg di wane ne rox sa sama xarit la, rox sa lii, rox sa laa, maanaam fexe ba ngeen am benn photo wala ngeen ànd def benn vidéo.
Bi mu émission bi mu njëkk def ak Soso, sama xarit bi ma ko présenté woon, moo ko présenté waat Soso. Te man Soso xam naa ko bu baax a baax, moom ak Saneex. Maa ngi leen xamee ci sama benn grand bu ñuy wax Samba Ken Bonavita. Wax dëgg neex Yàlla, xaw ma ci ñoom lu dul maanaam lu baax ak fulla ak fayda ak personnalité. Li muy def ci suuf Soso yëgu ko, xam naa Soso bu baax, bu ko yëgoon du nangu loolu. Waaye moom day profité ci turu nit pour mën a def lu bon. Am na tamit benn maire gambien ñu koy wax Ami Ndiaye.
Tapote leen.
Waajaa bëgg rey Ami Ndiaye, Alaska, Amérique la nekk. Waa ji mu ngi koy bëgg rey, da koy mbaraan. Waruma woon sax tudd turam fii nii ci live, ndax maanaam mag la, maire la, am na njaboot, waaye na ko ak njabootam jóg. Dama koo bëgg dimbale, moo tax may tudd turam. Na ak njabootam jóg
Waaye yow ma laaj la, sëñ Saaliw, yow est-ce que moom liggéeyul sa jabar?
dimbale ko. Waaw waaw
Est-ce que sa jabar moo ko tey?
waaw, xam nga, waaw, xam nga tey jii nii li tax ah
Doo dindi haut-parleur bi. Doo dindi sa haut-parleur, day aw, damay déggaat sama bopp.
waaw, xam nga li am nii. Maanaam tey jii man li tax yëf yi bett ma ak mu metti ma, nekkul maanaam ku jigéen ki maanaam lim dem sëyi moo ma naqari, déedéet. Man ku jigéen ki maanaam man Yàlla dafa dogal damaa gëm sama bopp, jantal meen laa, amul benn jigéen boo xam ne jombale naa ko sama jëmmi bopp.
Ah
Waaye nag day nekk fulla ak fayda ak lu baax ak teraanga.
waaw, mais neexul tam ci xol, neexul tam ci xol nga sëy ak nit am ak ñaari doom mu dem.
Tey jii nii du ma ne la maanaam waaw li ma ciy metti rek, xam nga lu ma ciy metti lan la? Maanaam mooy njaboot gi nga xamante doom yi nga xam ne am naa ko ak moom. Bu ma amee lu ma ciy metti loolu la, ndax tey jii nii lii histoire bind na ko ba noppi. Ndax samay doom dañuy màgg ëllëg suba, bu ñu màggee dinañ xam ne xaa carrément sunu papa xaritam la àndaloon ci kër gi, la indi woon ci kër gi, ñu ànd dem voyage. Sunu xaritu papa bi ginnaaw sunu papa tasloo sunu yaay sëyam, ah takk sunu yaay. Tey imaginel tey waa ji am ak daam gel bi doom, man mu neex ma mu naqari ma, mook samay doom ñooy bokk benn yaay. Te loolu maanaam day indi maanaam féewuloo famille boo xamante ni maara day taali lu nekk mën na cee am. Tey jii nii maanaam li tax mënuma laa wax da koo liggéey wala liggéeyu ko, mais daal lenn moom leer na ma moom mooy xam naa ne fen na ko, gëmloo ko lu amul ba takk ko moom. Loolu moom mooy li nga xam ne leer na ma. Waaw, parce que tamit nit ki doo ko fekk maanaam ci biir famille. Waa ji lim def dafa tas famille. Omar Bara Sarr li mu def famille la tas. Maanaam ndax tey mënoo ñëw fekk nit biir këram muy sëy ba am ak soxnaam ak njaboot, nga albatiku pompe ko pompe ko ba tasloo ko sëyam, albatiku takk ko. Kii maanaam lim def bokk na ci jëf yi gën a ñaaw ci àdduna.
Waa léegi man li ma jaaxal, sëñ Saaliw, yow danga maa yónnee vidéo yoo xam ne yéen ñaar da ngeen a ànd di voyager, nekk ci aéroport bi, nekk ci jàmm di waxtaan, yow yaag waa ji takk sa jabar.
Waaw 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 kay moom laa la wax, dama ne la maanaam man dama nekk nit boo xam ne maanaam ni ma mel dama jàpp ne maanaam noonu la nit ñi mel, parce que man nit boo ñëwee wax ak man damay gëm li nga wax, comprendre nga? Ma ànd ak moom wax dëgg Yàlla ànd bu rafet. Voyage boobu noonu un mois bi ñu ànd, wax dëgg Yàlla lépp lu ma man ak lu ma mënul def naa ko ci jàppale ko ak di ko communiquer ak lépp, wax dëgg neex Yàlla. Ndax kat wax dëgg Yàlla fi ñu jëm moom xamu fa dara te man xam naa fa dara. Kon duñ ànd jógee Sénégal maanaam ma koy seetaan ci dara. Déggoo li ma la wax, sama kër lañ déparé, mu gis sama soxna, gis sama njaboot, gis sama goro. Ndeke moom bi mu gisee sama soxna ak sama njaboot moom teg na bët ci sama soxna. Bu ci tegul woon bët du dellu Sénégal rek tàmbali jëf ju ñaaw ji muy jëf. Ndax dafa dellu Sénégal rek tak bi ma laajee numéro soxna si ma yónnee ko ko rek ci la tàmbali gonflé soxna si.
Waa léegi sëñ Saaliw, yow defal ndànk, xam nga damaa dégg ci début bi nga ni moom day maanaam dafa nit koo xamante ne la day wër, day ñaanalaate comme ça, day mbubboo sëriñ.
Waaw, moom day gëmloo nit ñi ne sëriñ la, xamul sarab ndeyam, day duul, xamul dara, day fen lu mu la wax suba ba ngoon ay kàcc la. Xam nga nit ku am dara nekk sëriñ, jëf ju ñaaw ji ma la wax nii du ko def. Nañ waxante dëgg rox. Sëriñ bu jàng alxuraan na yow xam nga li Yàlla wax ci téeram bi, jëf ju ñaaw ji di nga ko jëf. Te maanaam nee naa la tàmbalewu ko ci man, damay bañ a citer ay turi kilifa. Barki yonent Yàlla Muhammad, barki Sëriñ Saaliwu Mbàkke.
Non, bul wax.
Kon ma tuddul la ay turi kilifa, maanaam wax la li muy lim def ak seenu njaboot. Bu ci waa kër sëñ Fallou gi muy wax ne fa la bokk, ne sëñ Abo mu sëñ Baara moom sëñ Fallou mooy wasilaam. Loo maanaam nee na waa kër sëñ Fallou gépp maanaam dañ koo bañ ngir maanaam ni muy doxee. Nee na maara yi nekk Touba dañuy siisu ci moom nangam lu ne lu ne lu ne. Man lu ma lay wax mën naa laa won ay preuve, won la lépp. Maanaam kii du nit ku baax. Léegi bi yëf yi xewee lu ci baree baree bari ci la feeñ. Déggoo li ma la wax, man bi ma yëgee ne maanaam kii Maanaam moo takk sama jabar bi ma doon sëyal, lu ci bëree bëri ci la feeñ. Musuma naaneem ndox ne kii dina ma jëf-jëf ji nii. Waaye nag maanaam moom soow moomu la nàmpa, lu bon la xam, lu bon lay def, lu bon lay wax. Maa ngi alerte doomu aadama yépp.
Waa léegi Serigne Saliou.
Omar Bara Sarr la tudd. Billahi wallahi, bëgg leen a dimbale moo tax sax may wax wax yu metti nii.
Dëgg la.
Man lim ma def def na ma ko ba noppi. Man lim ma def def na ma ko ba noppi. Dinaa guerre ak moom ci képp kàttan ak di woo képp koo xamante ni yow asgor nga, nit ku baax nga, nga jàppale ma ci ko.
Waa léegi may ma ma ñëw sëñ Saliou, xaaral. Sëñ xolal, bul ne xamul dara parce que tey yow koo sëyal te du yow déjà ñaata at yow nga sëy ak sa jabar?
Waaw, waaw. Sama jabar sëy naa ak moom 7 ans.
Sëy nga ak moom 7 ans. Waa seen taaw bi am na 5 ans.
Waaw.
Léegi ki mujjee judd caat bi ñaata at la am?
Ku mujjee juddu un an et demi la am. Un an et demi, maanaam parce que man, waaw, parce que man dama ngénte rek, dama ngénte au mois d'août, novembre, le 5 novembre lañ départ Sénégal man ak moom.
Ki mujjee judd un an et demi la am. Waa.
Comprendre nga? Waa ji nag jëf ji mu ma jëf nii, maanaam leçon la pour doomu aadama yépp. Kenn ku ci nekk mën nga cee tirer leçon. Képp koo xamante ni yaa ngi sa biir kër di sëy ak sa soxna wala nga nekk sa njaboot, maanaam bul wóolu ma sàmb bul.
Waa léegi xaaral ma laaj la sëñ Saliou, defal ndànk.
Waaw, waaw,
Yow est-ce que kii yow mën ngaa jàpp ne mën na bañ a am xam-xam, mais tam est-ce que tam nag liggéeyu ko, parce que yow tamit sa jabar manqué wul woon li tax mu lay bàyyi. Ah, parce que wax dëgg Yàlla yow mi nga xam ne da nga yëkkati ay millions nga di ko may ay artistes, tubaarikàlla ni nga nekk defkatu lu baax, xam nga ne yow manqué woo kooku, sa jabar manqué wul dara.
waaw. Sama jabar, sama jabar, sama jabar. Waaw kii, waaw, léegi nag, waaw, foofu, waaw.
Waa léegi lan moo tax mu xëy mu ñëw mu dugg ci kii? Est-ce que tamit moom moo ko tay tam? Est-ce que tam waa ji tam liggéeyu ko tamit?
Waaw kay, foofu tamit dama la fay tontu. Li ma la fay tontu mooy, xam nga nit ku bon moom doo ko miimal dara, doo ko weddil dara.
Waa.
Moom mën naa bañ a xam dara, waaye mën na koo jaral maanaam mu dem ba kiri koro wuti fa ay sëriñ pour ñu jàppal ko ndaw si. Ndax xam nga lu tax ma wax la loolu? Ndaw sama ex jabar man dama koo xam bu baax a baax. Musta maanaam mooy jigéen yi nga xamante ni dañoo fiir a fiir a fiir ba jaral na leen toog 4 ans duñu nelaw. Saari jigéen yooyu la. Musta nangu wujj ci àddunaam, te actuellement nii taxawaayu ñetteel la taxawee. Ndax waa ji nee naa la am na ñaari jabar, ñi ngi kër papaam.
Ah,
Comprendre nga? Kon foofu ba tey tamit ku rus def lu bon moom rus jombuloo woo dara lu bon.
du ngeen tapote, live baa ngi bëggee restriction la bind, du ngeen tapote ngir Yàlla.
Mën na ko
Continue.
tapote leen, tapote leen live bi, tapote leen live bi. Li may wax daf maa ñor. Ma ne
Waaw,
munumaa weddi ne da koo liggéey, ndax sama ex jabar maanaam musta nangoo wujj ci kër ci àddunaam.
dëgg la.
Xam naa ban genre jigéen la. Comprendre nga? Te waa ji tamit tàngaay ak seddaay foo ko fekk, yére bu mu sol day tooy xep, daqa tooy xep ndax salte. Waa ji du sangu, mën na toog 2 semaines du sangu, salte na, ñaaw na.
Waaw, mu ngi ñaaw.
Maanaam kanamu waa ji rek comme kubéeru cin, kanamu waa ji moo ëpp kubéeru mbana, kubéeru mbana cin yi, kanam gi kubéeru mbana lay nuróol.
Ne ko mu ngi ñaaw de.
Xam nga kooku ñaaw na, salte na, tilim na. Ba pare tamit sama ex jabar maanaam gëw ma ne maanaam nopp na waa ji moom. Loolu moom man maa koy wax ca kaw. Xam naa ne kay waa ji jekku na ko ci gàllaaj, duul ko, fen ko, parce que waa ji day wër naan am naa Tuuba 5 kër, am naa Almadi kër, te Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko, amul sax terrain. Nguno ginaar amu ko. Ñaari jabar yi mu am kër baayam lañ nekk, kër gi yëgul. Ku am ay kër yu bari kay, même boo takkee ñaari jabar xanaa di nga jël sa jabar ju ne nga dugal ko ci kër.
Ah, kon léegi waa ji fan la dëkk ci Touba?
Day fen suba ba ngoon, lu mu la wax dëgg. Ah,
Waa ji fu mu dëkk ci Touba?
waa ji wet jànnatu la dëkk, wetu jànnatu la dëkk,
Ah, Jannatu Maxwa, ok. Léegi
jànnatul ma waa. Léegi li ma doon wax ci femme boobu noonu, li ma doon wax ci femme bi Ami Ndiaye mi nga xam ne moo nekk Amérique, tey bu waa këram lekkee wala moom mu lekk wala mu mën a sol yére wala mu mën a sol taal wala mu mën a yor téléphone, femme boobu moo ko ko jëndal, te day dóor femme bi di ko nax ba ci ay photo femme bi, photo mère bi. Non, bugguma wax quoi, mère boobu nag.
ah de non non, bul wax loolu ndax maire bi mën naa ne kilifa te am doom, bul dugg ci yooyu, garaawul.
Waaw, na ay mbokkam jóg daal. Man daal li may wax mère bi Ami Ndiaye moom, Ami Ndiaye Alaska nekk Amérique, na ay mbokkam jóg dimbale ko. Waajaa ngi koy bëgg rey di ko encaissé. Day duul li mu ko wax suba ba ngoon ay kàcc la. Waaw,
Waa léegi est-ce que kon moom amul gàllaaj boo xamante ne day liggéey nit ñi di lekk ci ñoom?
déggoo li ma la wax, moom lu bon la xam, lu bon lay def, lu bon ci lu bon lay dox daal. Nit kuy dox lu bon nag, lépp lu bon bu ko gisee am possibilité jot ci, da ciy jot, da koy jéem a jot.
Léegi yow dangaa bëggaat sa jabar ba tey, dangaa bëgg comme
Déedéet, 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 déedéet. Man moom wax dëgg neex Yàlla, pour wax la dëgg rek, soxna suur naa ko àdduna ak àllaaxira. Dëgg la nag, sëy nañu, am nañu njaboot, te maanaam foo gis àdduna tey mu ñëw ñaaw, masoon naa neex, masoon naa rafet.
Du ma ko yàq, gisoo ba may wax ba léegi sax.
Dëgg la,
Maanaam parce que tey man ak moom am nañ njaboot. Te man nee naa la damaa respecté doomu aadama, surtout jigéen, rawatina jigéen. Ndax jigéen Yàllaa ko teral.
Dëgg la.
Waaye jëf ji salte na, ñaaw na. Salte na, ñaaw na, bon na, xaraam na. Waaw, boo gisee maanaam may wax nii sax di gën a insister pour maanaam sama mbokki gentleman yi nga xamante ni dañoo bàyyi sunu dëkk muy Sénégal, génn ci àll bi, jàpp ne am nañ Sénégal ay jabar, di daj lu nekk, di daw suba ngoon guddeeg bëccëg. Nañ gën a def très attention ci seeni àndandoo ak seeni xarit. Xam ne maanaam àndandoo yomb na, waaye xarit dafa jafe. Te jamono jii nii àndandoo bu dëggu sax amatul, waxuma la xarit nag.
Waa léegi man li ma jaaxal, sëñ Saliou, yow waa ji, yow sa xarit la woon, parce que boo xoolee vidéo bi ngeen ànd ci aéroport bi, ngeen wàcc am complicité boo xamante ne ah léegi nga ni kooku moom moo wëlbatiku daal di takk yow sa jabar.
Waaw, man xarit laa ko jàppee woon, ndax xam nga tey jii nii ki ngay jàppee xarit mooy ki nga xam ne da ngay jàpp ne yow rek wax dëgg neex Yàlla ni nga mel la mel, surtout koo xam ne da ngeen a toog waxante waxi gor, maanaam ba pare maanaam mu topp la di la saraxu to suba ngoon guddeeg bëccëg pour ngeen ànd yéen ñaar, maanaam ma waa ji sunu ànd. Maanaam moom moo ko sàkku ci sama
Ah, maanaam moom moo la forcé connaissance.
Waaw kay, moom moo ko sàkku sunu ànd, moom moo ko sàkku pour bëgg ànd ak man tukki, ndax booba nee naa la dégg na ma ngi dégg sama tur.
Xew nga boobu.
Comprendre.
Ma ne ko booba xew nga.
Waaw kay, ma ngi dégg sëñ Saliou Miami, sëñ Saliou Miami, dégg artiste yi ma noddu. Muy dégg lu baax li may def ci dëkk bi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, léegi mu bëgg ma approché pour man ak moom ñu ànd kat, ndax ne mu pour rek maanaam ah kii kat wax dëgg neex Yàlla xale la, waaye xëy na su ma ko jotee mën naa am dara.
Waaw, maanaam daal maa ngi ànd ak sëñ Saliou Miami mi nga xam ne moo xew, ñu koy joobe waykat yi di ko way daal tur.
Waaw kay, ci noonu la àndee ak man, toog waatal ma ne ma fasante naa ak yow kóllëre, ne ma damaa bëgg sax ñu ànd tukki, ndax man ku yàgg bëgg tukki laa, surtout dem ci côté golfe bi. Waaye musuma am possibilité te dégguma anglais. Ñu waxante waxi asgor ba tënk. Ah, loolu moo waral sunu ànd. Sama xarit moo ma ko présenté, sama xarit bi moo ko présenté. Wax dëgg Yàlla ànd nañ pili di 10 at, 10 ans, musuñoo am réeroo wala ñaawoo wala xaar ma Yàlla. Man ku ma xam ci lu baax nga ma xam. Addunaa gi may dégg, ku ma xam ci lu baax nga ma xam, ci respect ak partagé.
Fan nga nekk yow, maanaam fan ngay vivre daal?
Man maa ngi Dubaay, Dubaay laay dund.
Ah, Dubaay ngay vivre, ok.
Waaw, Dubaay laay vivre, Dubaay laa nekk. Comprendre? Waaw, tey jii Sénégal tey képp ku dégg sama kàddu mën ngaa seede ci sama jëmm ji. Kenn ku ma xam tamit ba nga ma xamee ba tey mën ngaa génn wax sama place, benn kàddu gi ngay dégg. Nit ku am respect la, nit ku am yar la, waaye loolu moo amul ndey njariñ léegi. Nit ñi boo baaxee doomu xaj lan lay jàppee, man loolu laa gis. Mbaax moo amatul njariñ. Mbaax ci boppam maanaam ca Yàlla kese, maanaam daal fii kuy baax baaxal sa diggante ak Yàlla, di jaamu Yàlla, ah ubbi compte fële yowmal xiyaam, di loo am sànni ko sa compte yowmal xiyaam. Waaye nit ñi kenn jaratul dara, kenn jaratul sarab ndeyam. Ko fi lebal lu baax lu bon la lay fay, ndax lii rek misaal la ci. Waaw, waa ji nag moom maanaam dama jàpp ne maanaam moom xam naa ne wujju ndeyam da koo liggéey quoi kii, parce que maanaam yow jigéen koo xam ne yow jigéen goo mën di gis muy dem ndax maanaam doo li ngay bëgg mooy seq ak moom. Ah, man de damaa waaru man, barki borom Tuubaa Mbàkke, la ilaha illallah. Mais nag Rox, barki yonent Yàlla Muhammad, ne nit ñi def très attention.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, lu baax amatul ndey njëriñ de, jaratul wóolu kenn.
Déedéet.
Waaw. Kii nag lii ñu def nii nag seen bopp lañ ko def, ndax Alxuraan nee na man amila saalihan fa li nafsi. Jay sa bopp ak day sa bopp ñoo yam, dina xeeñ nit ñi waaye du leen taq.
Dëgg la.
Wolof Njaay nee na jay sa bopp ak day sa bopp ñoo yam, mën naa xeeñ nit ñi nag waaye du leen taq.
Dëgg la.
Te nañ yónni yàgg, waaye nag man lii dina won dina xam ne maanaam góor Yàlla dëgg koo xamante ni bu taxawee ci miir, bu sawee miir bi, bu miir bi bu dëgërul dëgg, bu ciment bi saful, miir bi day bëtt. Man xale laa, sama jon baax na, mën naa amul lu may perte sama aduna.
Waa léegi xaaral tey wuyu ma.
Maa ngi ko téye sama loxo.
Saliou, defal ndànk yow. Man déjà xale bu jigéen bi moom lan la war a manqué ba tax moom mu bàyyi la dem di sëy ak sa xarit, loolu tamit?
Waaw kay, xam nga tey.
Waa.
Xale bu jigéen bi nee naa la 7 ans, xam nga du 7 mois, du 7 jours, du 7 semaines. Yaa ngi dégg? Man ak moom ànd bu rafet. Xam nga tey jii nii sëy bu neexul doo fa toog ba fay xaar dafa am ñaari doom.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Xale bu jigéen bi, lu ma masa am man ak moom ñoo ko bokk lekk. Musuma lekk dara bàyyi ko. Te nee naa la lii may wax nii samay ay mbokkam mat nañ ci seede. Du ma wax samay mbokk, su boobaa mën nga ne far day am wala dara, ay mbokkam mat nañ ci seede.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw, kon maanaam moom li mu def xëy na waajee ko nax wala waaji liggéey ko.
Waaw, liggéey sax laa gën a gëm.
Waaw kay, man moom loolu rek laa mën a wax, parce que tamit am na loo xamante ni du ma ci mën a dugg du ci xuus, ndax kat wax dëgg Yàlla samay doom samay nawle lañ.
Dëgg la.
Comprendre? Waaw, waaye lu bon moom lu bon la rek. Tey jii tamit xel moom xel la rek.
Dëgg la.
Tey jii ku wax waaji tamit ndaw si doo ko muccal.
Dëgg la, mais nag li mu def tamit dafa salte, parce que nit tam da ngay am ngor. Waaw, parce que nit tam du la présenté jabaram nga suuf ko dem ci ginnaaw di sëy ak moom sans honte. Du kesa.
Waaw, li gën a yéeme mooy maanaam nga albatiku moom, déggoo li ma la wax, un mois bi mu def ci voyage bi, bi mu yeggee takk la tàmbali di pompe ndaw si, di pompe ndaw si, di pompe ndaw si. Ndaw si di ma ñaan baat, topp ma, sonal ma wit, lu mu wax def ko xuloo, ma may ko baatam pour nekk ci jàmm. Léegi bi ma ko mayee baatam, léegi barki Demba Njaay bi ñu koy takk, ma ne ku koy takk, ñu ne ma waaj ci la lu bëree bëri ci la ñëwaat sama xel. Ma ne aha, kon kii da koo wax tasal ma takk la, da koo tasloo sa yëpp pour takk.
Ndeysaan.
Xoolal googu wor yaay booy.
Ñaaw na de. Billaay.
Xoolal ma googu wor, xoolal ma li ji jëf ju salte.
Billaay.
Lii tas famille la. Waaye nag tàmbalee wu ko ci man, nee naa la mënoon naa laa citer ay tur ay jabari jàmbur. Maanaam kii li tax mu jara alerte, maanaam weer ko ba àdduna yëpp xam jëfam ji mu nekkee di jëf. Kii dañ ko war a éliminer. Genre doomu aadama yi nii waruñoo dund ci société bi. Ndax tey nit ku takk soxnaam, di sëy ak moom, muy naaj, muy tàng, muy guddi, muy bëccëg, muy dang-dangi, lu nekk mu koy def saa su ne, muy xool lu gën a dajale famille, di xool lu gën a rafetal sëyam. Booba yow kenn xamul yaa nga ca daara ja ñuy ñaf sa ndey ay yar, amoo caleçon bu baax, nga ñëw maanaam nit ki xam jabaru nit ki, maanaam même pas 3 mois, 2 mois et demi nga tas sëyam, albatiku takk ndaw si. Waaye kii moo tegal ndayam. Waay, Omar Baara Sarr la tudd, Omar Baara Sarr, na ko ñëpp gis, postel ndeyi photom, na ko ñëpp àdduna xam, ñu xam ne kii góor jigéen la, doomu xaj la.
Police laay bañ, cyber photo taf photo bi mu ngi noonu, cyber criminel. Non, gars yi ngi koy seetal seen bopp. Man moom vraiment ay taf photo yooyu.
Cybercriminalité lii même cybercriminalité, cybercriminalité.
Nga ah déet, kaay nag ñooy wax, dama am ay mbokk Sénégal.
Ma ne bàyyi si.
Non, gars yi nee nañ gis nañ ko YouTube.
Lu bon dañ koy weer ba teg ci seen bët.
Xoolal, Gars yi ngi koy kaay ma expliquer la leen fii TikTok la, balaa jant bee soo di nga gis ko koo xam ne dalay tafal photoom nii normal, parce que Sénégal dëkk bu
Omar Bara Sarr la tudd, Omar Balta Sarr laa ko tuddee man. Omar Bara Sarr mooy turam, waaye dee leen ko Omar Balta Sarr, ndax kii jëf ji muy jëf ci biir Sénégal moo raw jëf ju Balta Sarr di jëf. Doomu xaj la, xamul dara. Ñaan gi muy wax naan day ñaan du dara.
Ah, ñaan gi mën naa ànd.
Ko présenté tamit dóor na sama xarit bi ma ko présenté woon, sama xarit bi ma ko présenté woon, waa ji dóor na ko 3 millions, 3 millions 500 la ko dóor. Kon xam nga ne kii maanaam li ma la wax ni yaa ngi gis. Waaw, doomu
Kan la dóor 3 millions?
Sama xarit bi ma ko présenté dóor na ko 3 millions 500.
Ah.
Waaw.
Ok, léegi kon moom yéen da ngeen a am beneen règlement de compte, wala kon moom lim nangu sa jabar la, genre truc yooyu, lu dul nangu sa jabar la rek, wala da ngeen a amaat beneen problème boo xam ne avant muy nangu sa jabar la, genre yooyu?
Déedéet, déggoo li ma la wax. Waa ji man ak moom ñu xamante sunu maanaam sunu njëkk man ak moom jëflante mooy ànd bi ñu ànd tukki. Musuñoo xuloo, musuñoo werante, musuñoo am xaar ma Yàlla. Te jëf ji mu doon jëf yëpp ci suuf la ko doon jëf, musuma koo naaneem ndox.
Ok.
Déggoo, dégg nga li ma la wax?
Dégg naa, dégg naa.
Musuñoo xuloo, musuñoo werante, musuñoo jàppante, musuñoo am xaar ma Yàlla. Moom moo nekk ab workat, namp soowum workat, doon doomu xaj, bëgg lu bon.
Daa mel ni gars yi xam nañ ko de, parce que gars yi nee nañ ay vidéo mu ngi YouTube.
Waaw kay, day jéem a dem ci site yi di fay ay nit pour ñu ñëw jël ko, mu def vidéo wane na sëriñ la, affiché ay numéro, ci loolu la yaakaar pour dund. Léegi nag bu nit ñi ñëwee di ñaan lu si, ci ñuy ñaan lu si moo bu fekkee dangaa gis nga nekk jigéen, xelam nekk ci yow, nu mu tànte pour kattala dina ko def, bu ko munul fen la wala mu jéem a def ay pexe daal. Moom dina jéem a def ay pexe comme ni ma def lay def ñëpp. Waaw.
Ñaaw na de moom.
Léegi nag def na ak Soso émission. Soso nag yëgul lii xew ci suuf, mais waajaa ngi koy bëgg rey ci turam wi.
Kan mooy Soso?
Soso bi ànd ak Saneex.
Ah.
Waajaa ngi mbubuwul turam di def lu bon.
Ah, ban Zozo? Zozo mi ànd ak Saneex te muy joué théâtre.
Zozo ak Saneex man samay grand lañ, maa ngi leen xam, benn xarit laa leen xamee, Samba Kenn Bonavital, ñu bëree bëri xam nañ ko Sénégal. Samba Kenn moom sama grand la, wax dëgg Yàlla sama grand la bu yàgg, ku baax, ku cool. Saneex ak Zozo foofu laa xamante ak ñoom, ñu nekk ay nit yu baax yu am fulla, am fayda, am personnalité. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko. Mais tey nit dina ñëw comme ni ma waaji def, comme ni ma waaji def, xam nga man ak moom dañoo xamante ci teraanga ak lu baax. Mu albatiku def ma lu bon, noonu la koy defee doomu aadama yëpp.
Ba kër sëñ Fallou gi muy mbubboo ne fa la bokk, ma ngay bëgg a tas kër ga. Te lii ma lay wax nii maanaam boo ko déggee man
Laay ba ci kër sëñ Fallou sax ci boppam.
kër sëñ Fallou, maanaam sëtu sëñ Fallou mooy sëriñam.
Waa surtout sëñ Fallou yi, ah moom mooy sëriñam.
Waaw, sëtu sëñ Fallou bu benn sëtu sëñ Fallou bu ñuy wax sëñ Abo moom sëñ Baara. Sëñ Baara moom sëñ Fallou.
Sëñ Abo, sëñ Abo Madiane.
Waaw kooku, waaw kay, kooku mooy sëriñam, waaye ma ngay bëgg a tas kër ga. Te li muy def yëpp ay ngistal la, ay naa fekk di dajale 1000 francs jàmbur yi, 5000 yi, 10 000 yi, bëgg tur naan damay siyaare ji pour mobiliser ay nit. Yooyu yëpp ay kàcc la. Waa ji doomu xaj la. Omar Baltasar du sarab ndeyam, man maa leen ko wax, man maa ànd ak moom tukki caga la. Ndax lu mu bon bon ànd nañ un mois, bu guddee du nelaw, ci xale jigéen ñi lay nekk ay waxal, te waxu caga rek lay wax.
Waaw, lii mu def moom dafa ñaaw moom, nangu sa jabar.
Te kim ci gën a sonal nag, kim ci gën a sonal mooy maire bi nekk Amérique te sant Njaay moom.
Non, bàyyil maire bi, maire bi mën na.
Non, maire bi du ma ko bàyyi de, maire bi dama koo bëgg dimbale. Mu xam ne kii doomu xaj la, xaalisam bi mu ko yónnee mu téye ko. Bu fekkee da koo jekku ci gàllaaj, na ay mbokkam jóg. Na ay mbokkam jóg dimbale ko, mu bàyyi xaalis bi mu yónnee waa ji. Waa ji doomu xaj la, jartu yónnee sarab ndeyam, ndax da doon gëmloo maire bi da koo nopp. Te ma ngi nii ba mu bëggee takk, takkul maire bi. Mënoon naa takk maire bi sax, takk suuf moo gënoon mu dem di takk keneen ñetteel, mu dem tas sëy yu jàmbur, takk kooku di takk ñetteel. Lu tax takkul maire bi bi muy takk? Ndax maire bi amal na ko njëriñ, bu nekkul woon warkat kay takk maire bi. Ah
Ah waaw waaw, ci yoon.
waaw kay, waaw, mais xoolal maire bi koy yónnee xaalisam di def lu nekk, ba ci iPhone 15 bi mu yor, maire bee ko yónnee.
Dégg nga loolu.
Doomu xaj la laa la wax, doomu xaj ju mag a mag, bu ñu la wërloo doomu xaj jàppal Omar Baltasar.
Waa léegi maire bi nag moom, est-ce que tamit laaluñu ko tamit mystiquement?
Maire waaw, mën na ko. Xam nga am na maire yoo xamante ne dañu bëgg ay, dama yàlla baal, dañuy bëgg ay wax yu neex tamit, gisul ku leen abordé yooyu. Benn kàddu yu neex, ay wax yu neex mën na ko cee fekk, wala tamit maanaam mu jekku ko ci gàllaaj rek. Ñaar yooyu moo mën a nekk.
Moom maire bi dañoo mës a gisante.
Waaw, moom maire bi mas naa ñëw Sénégal benn yoon, yaakaar naa.
Ok.
Waaw, mais li ci ëpp téléphone la ñuy jokkoo. Maire boobu noonu sax maanaam moo tax sax muy xaw a xoggale ko di mën a am ay jasineer yu muy sol di duul.
Léegi yow dangaa bëgg a wax pour maire bi mu téye alalam, pour mu arrêté jasneer yi muy sol ak.
Maire bi laa bëgg, maire bi laa bëgg ci boppam mu xippi ay bëtam, nekk nit te bàyyi dof dof la bi, xam ne ki mu seqal du nit ku baax, workat la. Dama koy dimbale rek, aw ma ci benn intérêt. Man maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax, ndax Sénégal googu noonu man ba may téye maanaam xaaju milliard, du tey du démb.
Dëgg la.
Booba nee naa la waajanke daara ja ñuy ñus ndayam ay jar, amul caleçon bu mu sol.
Xaaju milliard. Ah ah, nga ni leen xaaju milliard.
Ah
Macha allah.
waaye déggoo li ma la wax, man ma ne avant 2018 laa commencé man marqué sama empreinte Sénégal, te 2018 ak léegi yàgg na.
Waaw waaw waaw, yàgg na kay.
Yaa ngi dégg artistes yi Sénégal, maanaam tey koo ne Saliou Miami mu ne la ak a baax.
Waaw.
Yaa ngi dégg daara yi, hôpitaux yi, yaa ngi dégg kilifa diine yi.
Ah ah,
Ah parce que man sëriñ, waaw, sëriñ sa, ah non, Miami nekkuma fa woon, sama dëkk la rek nii mu neex ma nii rek.
Dëgg la. Yow da ngaa nekkoon Miami wala? Ah, dëkk dëkk booy rêve la nii, sa dëkk rêve la.
Waaw kay, waaw, dëkk bu ma neex la rek, waaw, sama dëkku réew la.
Dëgg la.
Ma jël sama tur, xam nga sëriñ Saliou yi dañoo bëri, ma toftal ci Miami, léegi nag tur boobu jàll, sëñ Saliou Miami.
Dëgg. Sari waa daa mel ni mës naa gis Momo Dieng, daa mel ni mës naa dégg Momo Dieng di la di way genre tur yooyu.
Waaw, may gërëm moomoo jeeg waaleeg ñëpp ñëpp, man samay archive a ngi YouTube.
Waaw waaw, boo demee rek nga tàppe sëñ Saliou Miami, way wa génn.
Lépp lu ma la wax suba ba ngoon. Waaw, wala nga tàppi soirée Wally, soirée Momo Dieng, boo tàppi boo wala, waaw, mu ngi noonu daal. Ke ñoom Kéba fépp, wax dëgg Kéba Seck ak ñoom ñëpp samay waay lañ. Loolu boo gisee maanaam ma koy wax, maanaam ñoom góor lañ, góor laa comprendre, mais dañoo ànd àndu ndawle.
Ndeysaan. Waaw, dëgg la.
Man tamit ñu tuddee ma Serigne Saliou, ma nekk nit ku baax, ndax am na loo xamante ni man waxuma la sax di ko def, waaye du ma ko jege, ndax man damaa seexlu lu bon.
Dëgg la. Dëgg la.
Man am mbokk laa xam, jox respect doomu aadama yépp, di wax lu baax, di def lu baax. Diggante bu ma gis mu nar a ñaaw sax, ma jóg pour defar ko.
Yow waa fan nga sax?
Waaye ah déedéet, man déedéet, man Jolof laa dëkk.
Yow tam waa Touba nga? Waa Touba nga?
Sama côté yaay Jolof la, mais bu sama papa Dakar la.
Ah, Jolof. Ndeysaan.
Comprendre nga, man Jolof Jolof laa sa ci côté yaay, waaye sama côté papa Dakar la.
Waaw. Dakar la, waaw waaw.
Comprendre nga? Aha, noonu la affaire bi demee.
Macha allah.
Mais kii daal damaa bëgg maanaam jëf ji mu nekk, man nag moom, man xam man nag moom guerre la moom, te guerre bi du jeex ba yow mal xiyaam ca ngoon.
Ñaaw na. Waa léegi yow tey ni nga ko kiyee nii, bu la ci porté plainte nag ak turam bi nga tudd nii.
Waaye yow déggoo li ma la wax, plainte ma kii, waaye yow yaay booy nag, déggoo li ma la wax,
Waaye nag kaay nag, waaye nag wuyu ma nag, moom moo la tooñ wax dëgg yàlla, ndax moom moo fekk sa jabar, takk sa jabar.
déggoo li ma la wax, man kii tout de la laa wax, maanaam kii tribunal bi gën a mag ci monde bi laa bëgg man ak moom ñu dem fa.
Léegi Saliou, déglu ma, xaaral Saliou.
Ma ne la guerre bi maanaam jaral na ma.
Léegi moom ba mu takkee sa jabar ba tey ñëw na, moom mu ngi Sénégal wala moom mu ngi Dubaay?
Ma ngi Sénégal. Kooku booba la gëj Dubaay, ñemeetu fee ñëw, amul lu ko fi indi, ndax Dubaay yombul, boo yorul xaalis sa poche mënoo fee vivre, ndax viw Dubaay moom ku nekk xam na ko moom.
Dëgg la.
Waxuma la hôtel, waaye néeg rek par mois 500 000 ngay fay bu néewee ba néew. Ñun nekk ay champion, nekk ay gaynde, moo tax ñu mën fee dund.
Dëgg la.
Moom bi mu ñëwee tant fi 15 jours la fi tant yi fi métti, mu dal mu daw dellu. Mais bi mu dawee dellu dana ah, comme que Miami nekku fi kat, xaaral ma jéem a baaxalee ko ci jabaram, naa tasloo sa jabaram. Te man sax xaw ma ndax avant may maye baat sax boo demee ña nga ca woon.
Ah, loolu waa may man tam loolu laa la bëgg a wax. Léegi doom yi moom avant la wala est-ce que doo def test ADN wala doom yi avant ñuy ngay xamanteeg moom la doom yi juddu?
Non, doom yi doo wax dëgg yàlla, avant may xamanteeg moom la moom. Fekk bi may xamanteeg moom fekk na ma am ñaari doom ak soxna si.
Ah, kon baax na.
Waaw kay, fekk na ma amanteeg soxna si ñaari doom. Mais daal kii. Non, Omar Baltasar moo tegal ndayam. Ah, ilaha illallah, man pour man jëf yu salte yu bon yu ñaaw yi amatul de.
Waa léegi yow
Maa ngi tàllal sama loxo nag, maa ngi tàllal sama loxo képp ku bokk ak man tiim li ma naqari, maa ngi ñaan mu naqari la. Nga ànd ak man guerre bi. Guerre bi li ma leen ciy sas rek mooy ngir yàlla wili pandel leen ma ko. Adduna xam ne kii ni mu nekkee ci société bi baaxul. La ca des man maa koy guerre ak moom.